Jàppante bu métti moo doxoon ci diggante dawalkatu Jakarta yi féetee ci biir diwaanu Tamba ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. Tey jile kon, gannaaw bu ñu toogee 3 weer liggéeyuñu ko, borom vélo yi dañoo fipp wàcc ci télé bi, taal ay pono, gàllankoor dem beeg dikk bi, ne li ñu bëgg moo di liggéey yi. Waa ji fekkee na mbir mi.
Non, seen situation mooy que ne kii borom Jakarta yi instant dañoo bëgg a liggéey, dañ leen arrêté woon ñii comme corona bi dañuy arrêté, te taximan ñi ngi liggéey, saret yi ñu ngi liggéey, borom saret yi ñu ngi liggéey, te suñu marché yi, marché bi dañ ko déménager, marché fu mu nekkoon dañ ko déménager léegi yóbbu ko fu sori. Est-ce que comprendre? Léegi nag borom Jakarta yi te ñoom ñu ne ñoom dañoo sonn, dañoo bëgg a liggéey. Ñoom instant nekk ñoo di liggéey, dañ leen arrêté woon pour bu ñu liggéey. Est-ce que comprendre?
Mer ba futt lañu def ñoom dawalkatu Jakarta yi. Li tax kon ñu ne faw ñu wàcc ndax korite gaa ngi jubli ci te ay njaboot lañu yore, liggéey moom dañu koy def.
Loolu moo doon situation, loolu moo doon situation bi. Taximan instant yi ñoom dañoo sonn, taximan dañoo sonn, te nag bëgg nañ liggéey instant durant 3 mois, 3 mois ñu ngi kii, ñu ngi def escale, ñu ngi kii pause, liggéey wu ñu, defuñ dara. Te am na si ñoo xamante ne gars ay père de famille lañ si kii Jakarta yi, ay père de famille la, ñoom ñooy dundal seen i njaboot. Est-ce que comprendre? Loolu moo tax ñuy génn tey, ñu ne ñoom dañuy kii, dañuy grève. Loolu la quoi, ñu si bëri ay.
Jàppante bi métti woon lool te yàgg diggante takk der yi ak dawalkatu Jakarta yi nekkee ci biir diwaan bu Tamba. Lii kon dooroon bi 11 waxtu jotee jàpp 2 waxtu ci digg bëccëg yi. Daanaka quartier yu bari ci Tamba taxaw nañu fa amal ak jàmmaarloo.